Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di ñaan sun boroom mu wàccee yërmandeem ak ndimbalam ci kaw jullit ñépp. Waxtaan wi weesu noo ngi ci doon waxtaane li nga xam ni moo sabab xare Badar, te mooy njëggum waa Quraysin moom yi jullit ñi demoon bëgg koo dogale. Waxoon nan li ci aju lépp. Tey nag ñu war a ñëw waxtaane génnuk jullit ñi jóge Madina jëm Badar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee na Madina ànd ak jullit ñi jëm Badar ci bisub 12 ci weeru koor, ci atum ñaareel ci gàddaay gi. Waaye yonent bi bi muy génn Madina dafa jël ka ñuy wax Abdullahi ibnu Ummi Maktum, def ko mu nekk imaam ci Madina. Ci noonu ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee Adiyu ibnu Abi Zaghba ak Basbas ibnu Amrin al-Juhani ngir ñu dem toppali ko xibaar yi nga xam ni ñoo tukkee ci njëgum waa Quraysin. Ñoom ñaar ñooñu ñu dem toppi njëgg ma ba am ci ay xibaar yu wóor, ci lañ dellu si wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag jullit ñi bi ñuy génn Madina jëm Badar, jàkkoonteel nañ ay jafe-jafe ci wàllu waruwaay, ndax ñoom li nu amoon ci ay waruwaay dafa néew, bariwul, ndax ñoom ñaari fas rek lañu amee woon. Benn fas bi Zubayr ibnul Awaam moo ko moom, beneen bi ci des Miqdaad ibnul Aswad moo ko moom. Ñaari fas yooyu képp la jullit ñi amoon. Waaye nag amaatoon nañ 70 giléem, amee woon nañ 70 giléem. Waaye nag ba tax ba tey it taxul rek ñu am liñ soxla lépp ci warwaay, ndax ñoom seenub lim mu ngi doon toll ci 313. Loolu moo tax lii ñu am ci ay warwaay mënul woon a yóbbu ñëpp. Loolu yi moo tax ba tey jullit ñi dañ daan awonte waruwaay yooyu, bu kii waree ba yàgg jox keneen mu war, noonu lañ ko doon doxalee. Moo tax Ibnu Mas'ud di wax naan: kunna yawma badrin kulla thalathatin ala ba'ir. Nee na bésu Badar ñett ñu nekk ñoo doon bokk benn giléem. Nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Lubaaba ak Aliyu ibnu Abi Talib Ñoo bokkoon benn giléem. Nga xam ni bi ñuy awante giléem gi ba yàgg, ci la Aliyu ibnu Abi Talib ak Abu Lubaaba moom yi daal di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: "Nahnu namshi ank." Daan ni ko: "Nañu dox te yow nga war, yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam." Waaye la leen yonente bi tontu mooy: "Ma antuma bi aqwa minni wala ana bi aghna anil ajri minkuma." Yonente bi ni leen: "Yéen ñaar ñi day ëppoo leen ma doole, te nag gënoo leen ma bëgg it ab yool." Xam ni noonu lañ continuer di awante giléem gi ba ni ñu àggee. Jullit ñi bi ñu génnee Madina dañoo dem jëm Badar. Ñoo ngi wàcc ci benn bërëb bu ñuy wax Buyutu Suqya. Foofu lañ wàcc armée bi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taxawal armée bi di génnee ñi nga xam ne ay ndawlan te mënuñu xeex, amuñu kàttanu xeex, mu di leen génnee di leen delloo Madina, di leen wax ñu dellu Madina. Bokk na ci ñooñi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon génnee ndax nekk gu nekk ay ndaw, ku ñuy wax Albara ibnu Azib ak Abdullahi ibnu Omar. Ñoom ñaar ñooñi bokk nañ ci ñi nga xam ni dañ leen a dëpp ndax nekk gu nekk ay xale ak ñàkk kartan gu ñàkk kartan ci xare. Waaye nag ñoom it dañoo génnoon bëgg a xare ji ngir rek xemmamteef bu ñu am ci jihaad. Moo tax ci noonu ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee drapeau bi nga xam ni mooy drapeau armée bi yépp, mu jox ko Mus'ab ibnu Umayr. Moom la jox drapeau bi. Drapeau bi dafa nekkoon drapeau bu weex, moo nekk it drapeau bi nga xam ni waa arme bi yépp mooy seen drapeau. Ci noonu ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xaaje arme bi, def ko ñaari xaaj, def ko ñaari mbooloo. Menn mbooloo mi nekk mbooloom muhaajiruuna yi, mooy ñi nga xam ni ñoo gàddaaye woon Makka ñëw Madina. Mu daal di jox drapeau ba, drapeau mbooloo moom yi, mu jox ko Aliyu ibn Abi Talib. Maneen mbooloo mi ci des mooy waa Ansaar, ñi nga xam ni ñoo nekkoon Madina. Ñooñi itam yonente bi jox seenu drapeau Saad ibnu Muaz. Ci noonu ba tey yonente bi jël Zubayr ibnul Awaam, def ko mu nekk ki nga xam ni mooy jiite mbooloo mi nekk ci wetu nejoor ci armée bi. Jël Miqdaad ibnu Amr, def ko moom it mu nekk ki nga xam ni mooy jiite mbooloo mi nekk ci wetu càmmooñ ci arme bi. Noonu nii nag la jëlee Xays ibnu Sa'sa, moom it mu jiite mbooloo mi nga xam ni moo nekk ci mujjug arme bi. Foofi ku ñuy wax Xaysu ibnu Sa'saa moom la def Mu jiite mbooloo moom mi nekk ci mujjug arme bi. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo yoroon nag kilifteefu armée bi yëpp. Armée bi yëpp ci ay loxoom la nekkoon, moo ko doon jiite. Naka noonu bi nga xamee ni jullit ñi ñu ngi dem Badar, am na benn waay bu bokk ci yéefar yi bu leen dab ngir bëgg a dugg ci biir armée bi jullit ñi ngir xeex ak yéefar yi. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam ko wax mooy: irji falan astaina bi mushrikin. Yonent bi dani ko: dellul, man duma dimbanikoo ab yéefar. Loolu la ko wax. Waaye waa jooji topp yonent bi jamono ju nekk ngir bëgg a bokk rek ci armée bi jullit ñi, lu ne mu di ko wax ngir bëgg a bokk ci armée bi jullit ñi. Waaye yonent bi bañal ko loolu yi ba mujj moom waa jooju dafa mujj jébbalu. Bi mu jébbaloo, yonent bi doog koy nangul ak bokkam ci biir armée bi. Ginnaaw bi mu jébbaloo ci la dugg ci biir armée bi jullit ñi ngir xeex ak yéefar yi. Waaye nag jullit ñi it bi ñuy génn lépp rek njëgg ma moom lañ yaakaaroon ni ca leen jëm, waaye taxul woon ba tey xare bi rek daal ñu jox ko benn solo si. Jàppoon nañ ni daal njëgg ma daal moom la ni dem nangu ko ñibbisi. Moo tax loolu la Alxuraan di wax naan: wa id ya'idukum allahu ihda taifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna gayra daati shawkati takunu lakum wa yuridu allahu an yuxiqa alxaqa bi kalimatihi wa yaqtaa daabira alkafirin. Ay bii ci la suñu borom di wax ni, di wax jullit ñi naa leen: fàttaliku leen jamono bi leen Yàlla di dig njëggum waa Qurayshin mi wala ngañaayul xare bi. Ñaar yooyu la leen digoon. Yàlla da leen a digoon njëgg mi nga xam ne moo def alali waa Qurayshin wala xeex ak waa Qurayshin ba gañe leen. Noonu la Yàlla di waxee ni: wa tawadduuna anna gayra daati shawkati takunu lakum. Waaye boobu jullit ñi daal li ñu bëggoon mooy njëgg mi. Njëgg mi daal moom lañ gënoon a bëgg ci xare bi. Wa yuridu llahu an yuxiqa alxaqa bi kalimatihi wa yaqtaa daabira alkafirin. Te Yàlla moom li mu bëgg mooy leeral dëgg gi, feeñal dëgg gi di lislaam, feeñal lislaam ci ay atteem ak yoonam, daal di nag jeexal yéefar yi ba ñu jeex tàkk. Wa yaqtaa daabira alkafirin, mu jeexal yéefar yi ba ñu jeex tàkk. Kon lii lañ leen indiloon tey ngir waxtaane ko ak yéen, mu doon benn étape ci xare Badar. Kon bis yi di ñëw daanañu waxtaan ci yeneen yi nga xam ne moo ci aju, te mooy génnuk waa Quraysin ca Màkk jëm Badar, ginnaaw bin yégee ni jullit ñi génn nañ ngir dogale ji njëgg moom yi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.